D'accord. Gis nga tamit fan yi ki nga xamante ni moom mooy sa doom Barthélémy Dias, gis nga recrutement yu mu nekkee ca mairie ville bu Dakar, daal nay recruter ki nga xamante ni mooy capitaine Touré bi ñu radié woon, ñëw na également recruter ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna. Mu mel ni dafa daal jóg ci li nga xamante ni moom la tuddee moom gis-gisam, jóg pour daal di jubbanti imperfection yi nga xamante ni ak tey injustice bi nga xamante tegoon nañ ko ci ndodd capitaine Touré ak ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna mi nga xam jotoon nañ ko affecté temps yii foofu ca Kédougou, demul. Capitaine Touré également ñu radié woon ko mu ñeel dossier Adji Sarr Sonko bi nga xamante ni moom moo ko yore woon ci début enquête bi. Donc tey jii, est-ce que Barthélémy nekkul un tout petit peu di def li nga xamante ni moom lañ tuddee provocation jëmale ko ci Macky Sall, sa gis-gis?
Waaw, léegi rek balaa ngay ñëw, maa ngi lire presse bi di waxtaan ak sama beneen moroomu député, naan ko ville de Dakar ba dafa nekk réfugié rebelle yëpp, parce que jël nañ fa Guy Marius Sagna, jël nañ fa capitaine Touré. Mais de façon maire bi libre na ci jël ku ko neex, autonomie am la am, libre na ci jël ku ko neex. C'est pas parce que day provoquer Macky, mais ci rôle am la nekk, opposant la. Guy Marius Sagna, ñun ñëpp xam nañ ne ñoom la ñu àndaloon di xeex. Capitaine Touré, liñ koy jiiñ yëg ngeen ko, militaire bu ñuy jiiñ ne yow yaay jël ay kii information di ko génne. Kooku xaw ma nu ma koy tuddee. Donc loolu moom, man li ma jàpp rek moo di waxuma ne Barthélemy dafay braver Macky, parce que Macky dàqul ñooñu, embauché wu leen, dàqu leen. Système moo leen embauché woon, système moo leen dàq. Donc bravé wul Macky Sall, mais dafa def rek li nga xam ne moom.
Mais ci kaw loolu, kii di capitaine Touré, bañ ba mu demee fan yee pour enseigner foofee ci IAM, après commencé fa li nga xamante ni moo di enseignement ba, benn fan bi ci topp ñu daal di koy dàq. Moom ba mu defee ab communiqué, dafa xam ni xam leen ni kii di président Macky Sall moo nekk derrière. Ñu gis également ki nga xamante ni mooy jëriñ bi ñu nekk wàllum jàngale bi di Cheikh Oumar Anne, moom it def sortie daal di xaw a affirmer un tout petit peu lu ñu mel. Kon est-ce que tey jii tamit waruñu war a mën a jàpp ni ba tey rek ñoom ñoo nekk derrière li nga xamante ni moom la Barthélémy bëgg?
Man de, su ma nekkoon directrice d'école, du ma jël capitaine Touré, parce que ki mënul denc secret, nekk militaire, un agent assermenté, loo xam nettali ko, du ma la jël sama école nga war a jàngal samay élèves. Loo leen di jàngal? Kon doo leen jàngal citoyenneté, doo leen jàngal ñu téye bu ñu génnee am liggéey, am secret professionnel. Donc IAM boobu du n'importe quelle école, ay cadre ñoo fay génne, ay haut cadre ñoo fay génne. Kon ka fay jàngale war nañ ko xool bu baax moralité am. Kon man ànd naa ci IAM bu dax capitaine Touré. Kooku moom aw ma ci làq-làqal, xaw ma capitaine Touré, xaw ma directeur IAM, mais li ma wax daal moo di IAM, c'est pas n'importe quelle école pour ñu jël n'importe qui fi dafa dugal muy jàngale. Donc man dàqu capitaine Touré boobu dàq naa, d'accord naa ci, parce que du référence, te foofu ña fay jàngale référence dañu war a doon, parce que ay référence ñoo fay génne.
Mais ndax kon ci loolu, ku dul référence moom war a mën a intégrer mairie ville bu amee solo bu mel ni mairie ville de Dakar?
Xam nga loolu politique la. Lii ma la wax léegi, pour former le citoyen de
Mais capitaine Touré deful politique.
Capitaine Touré kat deful politique, citoyen la boo xam ne du modèle. Xam nga, citoyen la boo xam ne du modèle. Mais nag mairie lu nekk nga fa, mairie milieu politique la, milieu politique lu nekk nga fa, façon bu nekk nga fa, bokkul ak milieu scolaire boo xam ne dañu war a former le citoyen de demain. Donc c'est pas n'importe qui qu'on forme. Donc ñaari camps yi bokkul, mairie Dakar ak IAM bokkul, du même kuréel. Donc mun na liggéey mairie Dakar, parce que façon bu ne am na fa. Politique da ngay am bu ne, ay RG nga fa, ay dofa nga fa, ay ñita nga fa, façon bu nekk nga fa. C'est ville ba la concerné, population bi la concerné. Donc loolu awma ci beneen xalaat.
Alors honorable, temps yi ba benn bokk yaakaar yéen ngeen xaw a weex tuuti. Donc nag ñu gis ki nga xamante ni mooy Mamour Diallo, ñu lim ko sax ci mbiru affaire Adji Sarr Sonko, ay audio yu ni mel. Déjà, est-ce que tey jii ak fi réew mi toll, mu leer na ne depuis lors peut-être ñi ngi suspecté li nga xamante ni mooy complot ci bi lépp mbir, war nañ ci dégg ki nga xamante ni mooy turu Mamour Diallo ñeel affaire Adji Sarr Ousmane Sonko?
Waa, dégg naa ñu koy wax, liir naa sax audio yi, mais est-ce que réalité la? Parce que tey jii lu ne la ñuy organiser ci rajo, ci réseaux sociaux yi la. Man nag mënuma gëm sax ne loolu am na. Bu amee tamit, xëy na day def médiation entre Adji Sarr ak Sonko, loo xam ne nag man xalaatuma ne nit war na ci def médiation. Dañu war a bàyyi yoon def liggéeyam ba ñu xam fu mu féete, ndax Wax dëgg Yàlla, loolu daf ñu sonal ñun Sénégal. Coow li toujours Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko, te ñi fi violé bare na, ñi fi violé bare na, am na ñu ñuy jàpp te kenn du dégg. C'est pas nag parce que Sonko député la wala personne publique la que la ñu bëgg ñu jël en hypothèque ci waxu Adji Sarr Sonko. Nañ ko régler mu jeex benn yoon.
Réglé bi kay dafa mel ni door nañ ko, parce que confrontation jot na am ci diggante ki di Adji Sarr ak Ndeye Khady ni ki fan yee ñu génn. Mu mel ni kon ñi ngi xaarandi beneen ndaje ak ki nga xam ne Ousmane Sonko. Mu mel ni kon mbir mi tamit, comme ni nga ko waxee nii, ñi nga xamante ni ñoo ngànk justice, rawatina doyen des juges bu yees bi di Maham Diallo, xam na ni dafa nekk mbir mu traîner depuis longtemps, un an ak lu teg, et que nit ci bëgg nañ ci justice, moo tax ñu bëgg ko accélérer.
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek. Kenn du ñu jël en otage ci ku ñu violé. Ka maase wu ji moo xam lu tax mu maase wu, ka ko maase moo xam lu tax mu maase, na ko ma naka la ko maasee, naka la ko violé, ñoo xam na ko justice rek la daal. Ñun ñu génn ci problème boobu parce que sonn nañ ci wax jooju. Am nañu yeneen itte yu dul ay waxu viol, am nañu yeneen du Sénégal soxla dul loolu. Loolu nag comme am na fi, gis nañu ku fi violé ñu jàpp la. Bés bu ne nga liir ci chronique yi ay nit ñu violé ñu jàpp.
Ni ñuy tuumalee président Macky Sall ni dafa nekk derrière nag, qu'est-ce que ban gis-gis la ci am?
Ba Sonko di maase wu ji, tàggul président Macky Sall, yëgu ko. Ba ko Adji Sarr di maase, Adji Sarr tàggul président Macky Sall, yëgu ko. Waa naka ngeen waxee ne moo nekk derrière? Xam nga ñit vraiment opposant, nit ñi ñoo ko bëgg a politiser, jël président Macky Sall dugal ko ci, mais yoonam nekkul ci lii, yoonu kenn nekku ci, muy yow, muy man, muy keneen, kenn fekkewul ba mu koy defi. Moo toog xool bànneexu boppam, dem ne nañ ko maase, yore sa ñaari jeeg, bàyyi leen sa kër, nañ dem maase ji. Ña maase la, boo fa amee problème, yoonu président de la République kay nekku ci. Xanaa kay politiciens yi ñoo ci bëgg laxasu rek, politique yaale ko, comme dafa tombé ci personne publique, ñu bëgg ci profito def ko une affaire publique, mais yoonu président kay nekku ci, wax dëgg Yàlla.
D'accord, donc je rappelle toujours que vous suivez votre émission Sénégal VSD, te dañu déplacé wu ñëw seet si ki nga xamante ni moo di honorable député Aïda Sow Diawara, di quatrième vice-présidente à l'Assemblée nationale, di présidente des femmes socialistes, di ancienne maire également bu Golf Sud, di deuxième adjointe au maire bu mairie ville bu Guédiawaye. Alors kilifa gi, ma bëgg nag ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy sa bilan foofee ca mairie bu Golf Sud. Nga def fa ñaari mandat, daal di jox lenge ki nga xamante ni moom moo di Khadija Mahécor, nekk fa actuelle mairesse bi. Lan la ñu mën a jàpp ci bilan bi nga xamante ni moom la Aïda Sow liggéey ci bopp ci boobu mairie?
Waaw, li ma fa liggéey de bare na, wax dëgg Yàlla, ndax li may jëkke mooy Golf bu amee commissariat, maa ko fa tabax. Ba ma ko fay tabax, Codé Mbengue à l'époque mooy directeur police nationale. Ba mu ñëwee dafa ne: "Man de léegi gëm naa parité, parce que xaw ma ne jigéen mun na def lii." Te sur budget propre laa ko def. Benn kii dimbale ma, budget Golf moo tabax police su Guédiawaye boobu, Golf boobu, ba tax na ñu def ko commissariat, alors que au départ police de proximité la woon. Ginnaaw gi mu def ko commissariat ndax ni ma ko tabaxee. Defe naa ne bu amee maternité tey, am na ñetti maternité yoo xam ne man maa.